Jërë ngeen jëf si ànd bi ak Papito Kara. Tey ñu def ab leeral si xew-xew bu mag bi nga xam ni moo xewoon sa bureau gouverneur ba fa Ndar le 5 septembre 1895, 5 septembre 2021, mu nekk 126 at, maanaam 126 ans. Leeral yiñ ci nar a indi ngir fàttaliku woo bi ñu woowoon ku tedd ki Cheikhul Khadim sa bureau gouverneur ba fa Ndar. Kàddu yi ñu ngi ko sukkandikoo ci kilifa gu mag ci yoon wi, di jàngalekat, di boroom xam-xam bu mag, ñépp ràññee ko, di Sëriñ Xaadim Njaay Kayaar. Mu nekk boroom xam-xam bu mag di waxtaane ci télévision bi nga xam ne moom moo di Lamp Fall TV. Ci moom la ñuy sukkandiku ngir baaxe leen xew-xew ba xewoon fa bureau ba fa Ndar, jamono yi nga xam ne gouverneur dafa woolu ku baax ki Cheikhul Khadim pour mu ñëw fekk ci ko fa Ndar, bu ko defee ñu mën koo atte. Ñu bëri nag dañu jàpp ni Serigne Touba bi muy wuyu ji gouverneur dafa àndaloon ab mbooloo mu bëri. La taxit tubaab ba woolu ko, sëriñ bi bi muy ñëw moom rekk a ànd. La taxoon itam ñu woolu ko, dafa am loo xam ne moom la ñu bëggoon sëriñ bi daal di koy signé, ndax ñoom dafa am seeni mbiri bopp yu ñu bëggoon képp ko fa jaar wala kuñ fa woo nga signé la ñu bëgg. La ñu bëgg lenn la, moom moo di seen loi yi nga xam ne moom lañ fiy tëral, kenn ba ñu ko moy, ñoom ñépp ànd ci maase signé. Bu ko defee ñoom ñuy buur di bummi, lu ñu dogal askan bi yépp daal di siy ànd. Seenug nekk foofu itam amul kenn koo xam ne si mën nga see dindi virgule. Lii la tubaab bi woolu woon ñenn ñu bëri ci biir réew mi ngir ñu signé ko. Am na nag ñu ko nettalee neneen na tubaab bi da leen woolu ba pare na leen wax leen Yàlla amul, yenent bi du yenent, Alxuraan lu ñu créé la. Déedéet, du looloo tax tubaab bi woolu leen, ndax kat nasaraan yi ci boppam, ñoom tubaab yi ci waa ahlul kitaab la ñu bokk, te ahlul kitaab ku ci bokk ku ne gëm nga Yàlla comme ñun nu ñu ko gëmee. Xëy na dañoo gëmul yonent bi wala Alxuraanul karim, waaye Yàlla ji ñuy jaamu ñoom, Yàlla jooju la ñu gëm. Kon duñu wax kenn ne bu leen gëm Yàlla, ndax xam nañ ni ñoom Yàlla am na. Sëriñ bi nag bi ñu ko wooloo, laataa muy wuyu ji, jaar na ci ay bërëb yu bëri, fu ci mel ne Mbàkke Baar yi, jaaroon na itam ci Maam Abdullo. Gannaaw nag jaxase gi nga xam ne moom lañ doon jaxase ku tedd ki ak nasaraan bi, loolu daa di merloo lool tubaab bi, ndax kat dañoo ñëw ci moom ne ko sëriñ bi day waajal jihaad te dafa dajale ay ngànnaay fa séenee dal seen kaw. Kon dañuy gis ne sëriñ bi am na ñaari mbir yu ko nasaraan bi doon toppee. Benn, di woote ak fippu jëmale ci aw askan, loolu lañ ko doon toppee, ak signé li nga xam ne moom la ñu bëgg a tëral. Sëriñ bi daal di ñëw, bi mu yegsee ci bureau ba fa Ndar, laataa muy def dara julli na fa moom ñaari rakkaa yoo xam ne yu mu teewlu la, maanaam ñaari rakkaa yu yàgg. Te lim bi nga xam ne moom la nasaraan yi woolu woon lépp mi ngi toll ci 84. Am na ñeneen ñu nekkoon ay kilifa naam, waaye doonuñu woon ay sëriñ comme ni ñu miinee sëriñ ñun. Sëriñ bi moo mujjee ñëw nekk 84 personnes. Ñu bëri nag dañu jàpp ni numéro 1, numéro 2, numéro 3, ku tedd ki ñëw doon numéro 4. Numéro 4 bi naam dañ ko doon woowee, waaye loolu taxu ko woon nekk numéro 4. Numéro 1 moo nekkoon Sëriñ Muudu Amina Diop, mooy ki ñu njëkk a woo, signaloo ko seen loi yooyu ñu bëggoon a tëral. Sëriñ boobu daal di bañ, ñu daal di koy jël, daal di koy faat ci sens yi, comme nangul woon signé li tubaab bi bëgg. Ñu daal di woolu sëñ Màkk Alga Bra Xaali Siise, moom la tubaab bi woolu, signaloo ko la ñu bëggoon a tëral ci jamono yooyu, moom tamit mu lànk ne du ko signé ndax loolu dëppoowut ak li borom bi bëgg. Tubaab bi daal di koy jël, moom it ñu faat ko. Troisième numéro ba ñëw mooy sëñ Làmbañ Siise, noonu la tudd, moom tamit tubaab bi na ko signé li ñu bëgg, mu lànk, tubaab bi daal di koy faat. Muy ñetteelu doomu aadama yoo xam ne tubaab bi rey na leen ci kaw lànk li tubaab bi bëgg. Kon lii la tubaab bi bëggoon ñoom ñu signé ko, waaye du Yàlla du buur, Alxuraan du Alxuraan, yonent bi tamit du yonent. Loolu moom tubaab bi waxu ko benn sëriñ sa bureau ba fa Ndar. Seeni ay loi lañ bëggoon a tëral, bëgg ñépp daal di si maase, ñenn ñi bañ. Kon ci 84 yooyu, ñetti ñi ñoo lànk, ñi si des ñépp dañoo nangu, kenn reyu leen. Ci 84 personnes yu nag ku tedd ki war a yegsi. Sëriñ bi bi mu yegsee, ñu wax ko liñ bëgg mu signé ko, moom mu daal di lànk, jëlub xalimaam daal di bind lam war a signé. Sëriñ bi boolewu ci wax, xalimaam la jël signé la mu bëgg: Qul huwallahu ahadun, allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufan ahadun. Lii la ku baax ki signé sa bureau gouverneur fa Ndar. Tubaab bi daal di xool li sëriñ bi signé, xamu ko ndax xamul lixlaas lan lay teg. Ku ñuy wax Sëriñ Dur Sekk Bun Maxtaar moo ko tekkil tubaab bi ne ko ku baax ki lii la wax. Tubaab bi nag daal di mer, daan ne ah, kon kii mooy quatrième personne bi nga xam ne dafa bañ. Loolu moo indi numéro 4 bi. Numéro 4 bi li ko waral mooy ñeenteelu nit ku nga xam ne bañ na li tubaab bi bëgg.
Bëgg. Ku baax ki nag, bi ko tubaab bi bëggee faat, ak gaynde gu ñu xiifal la ko booleel. Foofu la ñu jëlee ku baax ki dugal ko ca Foofu la ñu jëlee ku baax ki dugal ko sa kaas bi nga xam ne fa la gaynde ga nekk. Ba ñu boolee ku baax ki Cheikhul Khadim ak gaynde gi, gaynde gi dafa samp ay bëti woowam ci suuf, jël boppam ruur ko ci tànkam ba mel na xar mu gis boroomam ci kanamu sëriñ bi. Sëriñ bi sax nettali na ko, nee na moom da ba ñu ko dugalee ak gaynde gi, yéex naa xam ni gaynde la jàkkaar lool, ndax bërëb boobee yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk na ko fa. Sëriñ bi itam bokk na ci nettaleem, nee na ba ñu ko boolee gaynde gi, bis boobu la téye ndamal tukki li, xam na tukki bii mu soobu dina ci am ndam. Bis boobu la ko suñ borom xamal. Ba pare it mu wéyal, ba pare it mu wax ni gaynde gi moom na ko, maanaam gaynde gi ci ay ndigalam rekk lay dox. Loolu nag ba mu amee, tubaab bi atte kook lañ ko doon toppee bu njëkk, muy woote ak fippu jëmale siw askan, maanaam aw jixaat ak yu ni mel. Atte bi mi ngi door 9 heures ci suba lañ ko door, 11 heures la jeex. Kon 2 waxtu ñu taxawal sëriñ bi ne dañu koy atte. Ci noonu si la soobu si li nga xam ne moom moo di tukki bi. Mboolem bërëb yi nga xam ne tubaab yi yóbbu nañ ko fa, mboolem bërëb boo leen dégg na ku baax ki Cheikhul Khadim dem na fa rek, ba mu fay dem tubaab bi xemmam teefu faat ko dong la ca amoon, waaye du leneen. Tukki bi nag min nañ lool nettali la sa xew ba ni ñu ko delloosee ci dëkkam bu sell bi nga xam ne moom moo di Jurbel, ndax tubaab yi dañoo dem ba xam ne seen pexe yépp jeex na. Ku baax ki la mu doon bañ tey jii la ko gën a bañ, te la ko Yàlla doon digal tey la ko gën a mën a def. Ñu jaaxle, indiwaat ko Jurbel, def ko résidence surveillée. Ku baax ki foofu la nekk ba ni muy ñibbee Tuuba.